Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Nañ jël.
Fay naa la.
Ba yaa ngi si jàmm?
Sant kay.
Tey ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di bésu petit promoteur.
Waaw.
Grand combat final bi. Ki nga xamante ne moo di Tony moo ko jël.
Waaw.
Mën nañ ci xaar li nga xamante ne mooy say réaction.
Waaw, Tony moom xam na xale la boo xam ne dafa yaru. Te et puis dama gis ne dafa bëgg Ama Baldé. Man moo tax ma bëgg ko. Man bi ma ñëwee sax sama ñaari favori yi, mbër yi ma bëggoon ñu jël ñoo ko jël. Gandia Fama ak Tony. Gandia li tax ma bëgg ko, sama bopp laay gis ci moom bi may bëree. Ñoo tolloo taay, ni mu mel laa meloon ci làmb. Ma bëgg ko sama bopp. Moo tax saa bi bëree danaa ko yàlla na ko Gandia jël. Ma ñëw Tony Junior nag moom yaru gi mu yaru ak baax gi mu baax, ñu bokk ay nit ñu ñu bëgg. Moo tax vraiment ci lu mu nekk rek damay waaw. Mais man xamoon naa ne bi mu amee ngañ seen.
Loolu moo ma jaaxal.
Bi mu amee ngañ seen damaa ñëw ba ci moom fii.
Abou Sefa ba mu demee quart de finale la ma Abou Sefa wax Tony day jël làmb ji.
Man ko téyel nga
Abou, loolu fan nga ko tegoon?
Ngañ seen ñoom bëri mag yi dañoo jàppante tey. Ñoom dañoo waajal di seen kaw. Booy bi sóoraale ñu ko woon. Te et puis Tony Junior ñoom dàqu ñu koo bëre. Ñoom dàqu ñoo bëre Tony de. Dàqu ñoo bëre Tony. Bi muy jàppante Papa Ngane, bi mu daanee Papa Ngane laa na ko mooy final. Ñëw naa ba ci moom fii wax ak moom ne ko nii dalal da nga def ndànk nga jàpp ko daan ko. Ma ne ko kii tey ñëwut lu mu def tëdd. Ma ne ko li mu def tëdd ñëwut lu mu def tëdd.
Ok, am na solo Abou. Démb ñu suivre li nga xamante ni moo di face to face Ada Fass ak ki nga xamante ni moo di Liss Ndiago. Démb ñu bari nee nañu yaakaaruñu woon signature bi noonu, bëggoon nañu ab xeex am ceeg yooyu noonu. Mais démb lan nga
du lambu guerrier, lambu gën a muus la. Ada Fass Liss Ndiago du guerrier. Ku ci indi guerrier ñàkk sa lamb. Mooy Pokola Talfa. Bi Pokola ñëwee dafa wor. Talfa dafa foog ne Pokola day ñëw tey pour rayante ci. Du lambu guerrier de, lambu gën a muus la. Mais nag man ak analyse kat yi dafa am foo xam ne suñuy xel dafa dajawut. Parce que man dama ne Liss mooy sama favori ci combat bi. Man loolu laa wax. Man Abou Sefa dama ne Liss Ndiago mooy favori ba li xew di war a xew. Mais teewul nag néew ma Liss mooy daan, dama ne mooy sama favori, am naa ci droit, ma ci droit. Mooy suma favori ci combat bi. Ci qualité boo tegee combat yi Ada Fass nga teg ay combat yi Liss, ci qualité technique yi Liss daan Ada Fass daanagu ko. Catégorie bi ñu àgg ñoom ñaar, Ada Fass benn mbër la ci daan muy guy gi. Liss daan na sos, daan na ki nga xamante ne tey mooy royukaayu Ada Fass. Lac Rose contre Liss Ndiago, yéen ñëpp ku ci waxal yàlla mosoo leen gëm ne Liss dina daan Lac Rose. Dañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Mu ñëw def beneen exploit, def phénomène. Maa ngi dégg ñu bari nag si ñu ngi teel de, lamb ji des na de. Waxkat yi nañ def attention de.
Lan la?
Non, Liss darul booyu kenn ci lamb.
Mais Abou, ci signature bi dañoo gis Liss Ndiago muy provoqué Ada Fass. Mais Ada Fass day mel ne heure bu ko Liss Ndiago provoqué rek day daw coow li, daa am lu ñuy bàyyi xel ci moom wala lan la?
Pourtant Ada sax mën na koo bañ a ragal. Ada waga la. Mais dañ koo yab démb te bi muy ñëw démb Ada Fass démb cosaanu Ada Fass moo ñëw ci làmb. Gëj nga gis Ousmane Pël? Ana Baye Fall? Yaa ngi dégg?
Sëñ Mor, li tax ñëwatu?
Waaw, loolu moom dese na maa wóor parce que ñu naan poids bi poids bi poids bi day naxaate de, trompeur la. Liss moo raw asib ci làmb, fu mu la laal nga yàqu. Te Liss ak Ada Fass góob ma sax jàppante bu bari am ci. Bagaar sur bagaar la. Mbër li mu waaj saa boo ko jubee mu wan la ko. Démb saa bu ne démb boo xoolee saa bu Ada jubee Liss, Liss day xàccu coup bi dañuy xeex de. Mais nag.
Mais est-ce que làmb ji Ada Fass xeex arrangé na ko?
Kan ci?
Ada Fass.
Non, Ada Fass bu xeexee Liss mën na ko gaañ, Liss a dàq xeex.
Nga ne?
Ada Fass làmb ji chance bi mu ci am mooy mu ñëw bëri si.
Est-ce que Ada Fass dàq na bëri Liss?
Ah mais loolu mooy problème ba nag.
Moo tax ma ne Liss mooy sama favori ba jamono neex.
Mais Abu,
Bëri bi dañ ko séddoo, xeex bi Liss jël lépp.
Ma ne la bëri Ada Fass ak Liss, CFA la ak euro. Liss mooy sama euro.
Mais Abu,
Gane lan?
Liss mooy sama euro.
Bu loolu jàllee, diggante ki nga xam ne mooy Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug. Combat bi ñu jàppoon ko le 29 juin. Coowal médical génn ci, dañuy bëreem duñ bëre, promoteur bi génn na wax ay waxam. Suba nag la ñuy xaar verdict bi fii ci CNG, ñu xam lu ñuy joxe. Lan nga xam ci loolu?
Ñaar ñi dañoo ñemente wut, ku ne da nga am loo ragal sama, ku ne dafa am looy sóoraale, parce que tellement que mooy maanaam bataille mystique psychologiquement moo dox seen mental yi. Kër bi da génnee def interview ne sama buntu kër, waa kër Boy Niang ñu faa ñëw suul fa dara. Ma ne ko Reug waroo daanu ci pièce boobu, bàyyi loolu mu sedd, nga waaj nekk ci li nga war a nekk. Reug Reug mbër la, am na sañ sa la ñu mbër, mais day bëre koo xamante ne bi lu tegul làmb moo ci gën a ëpp staff, moo ci gën a xeere, amul kuy féetewu.
Nga ni ma.
Boy Niang moo raw coffre banque. Yow staff Boy Niang ña ngi si gis ñuy wax ci internet di si gaaw wax ci Boy Niang, staff Boy Niang laa bokk.
Kenn.
Lu la ci Tafa Kanji waxut nit la ko ci wax.
Dëgg la.
Ba ci jabaram bi muy fanaanoon xamul ko ci dara ci wàllu làmbam.
Dañaa organisé wu.
Dañoo organisé te lamb organisation la, te loolu dafa nekk ci Boy Niang, dafa am organisation. Wax naa nag peut-être wax ji am mu xaw a am nu mu demee, mais weer wii nii bu ci Boy Niang ak Reug Reug jàppante, Boy Niang daan ko de.
Nga ni ma.
Waaw, man CFA maa la wax lii de.
Nga ne
Buñ ci jàppante Boy Niang daan ko.
Abu, nga ne la Fass ngi nii de, wuyul.
Yaa ngi dégg?
Abu, lu muy wax xoolu ci kenn.
Yaa ngi comprendre?
Abu, lu muy wax xoolu ci kenn, kii day analyser wax.
Yaa ngi comprendre?
Dañuy liggéey nag. Abu, waxal.
Man ba ne la.
Àggal, àggaleel Abu, àggaleel.
Abu CFA, nga ne Boy Niang Reug Reug bu ñu bëree le 29
Buñ bëree le 29 Boy Niang daan ko.
La ilaha.
Boy Niang daan Reug Reug.
Ah oui.
Abu CFA, loolu fan nga ko teg?
Xam naa li ma la wax.
Loolu waxi Abu CFA.
Abu.
Liss Ndiago, Ada Fass, na Ada waaj ànd ak i mbokkam ñëw bëri si.
Mais Abu, dem am na lu la Ada Fass wax de.
Man waxantuma de. Waaw, Ada Fass.
Dem am na lu la Ada Fass wax. Abu CFA.
Waaw, am na li ma Waaw, man
Dégg nga li la Ada Fass wax.
ñëw na ba ci yow.
Waaw, li ma wax nag léegi.
Waaw.
Dama na confirmer loolu nag. Mu ñëw dama war na fen loo Abou CFA fii ci géew.
Kon yow loo wax Ada Fass?
Parce que dama ñëw ma ne ko Liss mooy sama favori ci combat bi. Ma ne ko Liss bëre moo ma gën a saf sa bëre. Mu ne ma Abu, dégg naa yaa ngi wax. Mais la mu ne ma la 19 Abu di ma nangul far force ci làmb. Bañalu ma ko nag de. Nangul naa ko, ndaanaanu ndaanaan la. Mais ndaanaan mu dofee ndaanaan da koy faj.
Lu leer nañ nga wax.
Ah.
Su dofee.
Ndaanaan da koy faj.
Ndaanaan rek a ko mën a faj.
Junni neex na mais ñaari junni ko dàq.
Lu leer nañ nga wax.
Ada Fass ak Liss.
Mais Abu wuy ma fii.
Ah.
Abu ndax lamb jooju day am dóor mu daanu?
Non, lamb jooju mun na bañ a am dërëm daanu, bëre man la bëre bu rëy moo ciy am.
Da nga waxoon wër ndomba de.
Waaw.
Ma nga fa ba léegi.
Bëgg naa suba. Ma lan.
Kenn du yow.